Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Population bu jaaxle di woote wàllu ndax armeel yu fees boole ci nawet bi jeexagul. Loolu tax ba bu kenn génnee àdduna dañuy am sa problème am fun ko denc, ndax ndoxum taw ak ndoxu bassin bi dugg ci biir armeel yi ba tax armeel yi kenn xamul lu muy nuru. Ci kaw loolu waa kër Baay Lay Gay, rawatina sëtu Maam Lay Gay yi, ne lii dafa war a jeex. Comme que autorité yi seetaan nañu, dimbalewuñu ci dara. Ci lañu jóge nag daldi sëkk benn armeel bi, mu des beneen armeel bi, ndax beneen bi kat ndox mi dafa bari lool. Jéem nañu évacuer waaye ba léegi ndox maa nga fa. Kon nag ñu ngi lancé un appel solennel ci autorité yi nekk ci dëkk bi, ñu ñëw wàllu ñi di waa kër Baay Lay Gay, ndax autorité yi nekk ci dëkk bi ñoo ci waroon a jiitu bala population bi di ci jël seen matukaay. Bu dee autorité yi nekk ci dëkk bi, dëkk bi moo leen ñor, population bi moo leen ñor, war nañoo ñëw taxawu ñi nga xam ne ñoo di waa kër Baay Lay Gay, ndax sonn nañu lool te bëgg nañ ku leen jàppale ci seen armeel yi. Abdou Thiam fii ci Baolcom.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.